RFM Matin, 8 heures jot na. Seydou Nourou Ba yegsi na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar Fall. Mbokk jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi. Gën na cee fës Coupe du monde ba xam ca Qatar 2022. Gaynde Sénégal nag tey la ñoo xam ne ñu war a dajal ci ajuma ji. Tirage au sort ñu ngi koy xaarandi foofee ca Doha. Yëf yi daal mu ngi tàmbale xaw a doy waar foofee ca Sen TV, ndax écran ba ci télé ba daal mu ngay ñuul, rajo ba naka noonu tekkaaral na. CNRA moom moo jël dogal coupé leen ci diiru 3 fan. Dogal bi nag daanaka dogal yaa ma neex na bu ñu sukkandikoo ci direction groupe des médias sax mu fas yéene dem fa mbaxane doonee benn. Nguuru Sénégal yóbbu nañ ko ca cour justice bu CEDEAO. CEDEAO nag li mu bëgg mooy ñu daal di neenal arrêté Ousmane Ngom, maanaam di boobule arrêté boo xam dafay daal di tere ñu daal di manifester foofe ca centre ville la. Am na ñeneen wala fa foofe ca Casamance, bëri na ay woto day transport en commun yu ñu dal seen kaw. Ña fa ne woon nag daanaka li ñu yoroon lépp la ñu jël yóbbu. Am na sax kenn ki ñu jot dool bali fetel ndax chauffeur dafa bëggoon a génn daal di daw. Ñaaral pàcc xibaar tàggatam ak Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay ak Modou Mouhamed Ndiaye ci technique bi, Abdou Thiam, Yacine Pouye moo fexe ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu RFM. Ñu tàmbale Coupe du monde bu football foofe ca Qatar 2022. Ñëpp a ngi nag xaar li xew foofe ca Doha. Foofe nag ñuy xaar tey ci ngoon tirage au sort bi. Gaynde Sénégal nag tey la ñu xam ñi ñu war a dajal ci Coupe du monde boobee. Sénégal nag mu ngi bokk ci chapeau 3 wala mbaxane ñett. Fatima li ci ay leeral.
Xel yépp nekk ca Palais des Congrès bu Doha jamono ji ngir tirage au sort bu Coupe du monde FIFA. Xew mi ñu fas yéene ko amal àjjuma ji 1 fan ci weeru avril bu 4 waxtu jotee. Ci fàttali, Qatar 2022, 32 dëkk ñoo ci war a jongante. 29 yi xam nañ leen, dinañ leen répartir ci juróom-ñetti groupe yu ñeenti équipe. Ñaar ci ñetti ticket yu mujj yi dañ ko jagleel ñi gagné ci vainqueur yu barrage continentaux yi. Jongante yooyu dañ ko amal 13 ak 14 ci weeru juin yiñ jëm. Ki siy gagné mooy représenté Europe. Final bi, Pays de Galles ak Écosse wala Ukraine ñoo siy jongante. Qatar doon dëkk bi dalal xew mi tax moom place A bi la jël. Sénégal moom nekk ci chapeau 3 bi. Tirage boobee dina nekk en direct ci àdduna bi yépp. Publication bu calendrier yu match yi dañ ko officialisé bu affiche yépp leeree. Phase finale yi ñu fas yéene ko amal 21 ci weeru novembre jàpp 18 ci weeru décembre 2022.
Fatima Tali, tirage au sort bi nag war a am ci 72eelu congrès bu FIFA. Président bi nag wala sax ki jiite FIFA di Gianni Infantino ne nag dina dal doon candidat ngir mu am ñetteelu mandat ci diiru 4 at mu jiite FIFA. Moom nag ci fàttali ba mu yore FIFA 2016 la woon ba tey. Tirage au sort bi ba nag du am foofe ca Sen TV ak Zik FM ndax CNRA moom moo daal di coupé seeni signal ni ki démb. Mu fas yéene ko sax amante diiru 3 fan. Dogal boobee nag dogal yaa ma neex na bu ñu sukkandikoo ci direction des médias nag mu fas yéene sax dem fa ca mbaxane doone benn. Conseil des éditeurs ak diffuseurs moom it jot na ci addu. Li nag waral mu jël boobu dogal mi ñii di CNRA mooy kii di Ahmed Aïdara dafa war a dakkal daal di def revue de presse ak revue de titre. Amadou Sabar Ba ci ay leeral.
Ñu mu bettee Sénégal yëpp dañu bettee te gisuñu lu ñu def lu waral lu mel noonu.
Loolee mooy kàddu yu njëkk bu directeur général du groupe des médias ci dogalu CNRA bi te jëndi programme Sen TV ak Zik FM ci diiru 3 fan. Momi Seck Gueye nee na li ab scandale la te bile dogal jàpp na ne ak parparloo gu rëy la.
Bu ñu CNRA bindee ne ñu nañu dàq Ahmed Aïdara, ñun ñu tontu ko ne ko duñ ko dàq. Ñoom ñu jël décision dañu tëj télé bi, tëj rajo bi, parce que Ahmed Aïdara mu ngi fay liggéeyee. Scandale mënut a weesu loolu, ndax tey jii nit ku nekk xanaa am nga droit am profession, am conviction politique. Mais ñun gisuñu lu tax ñu war a dàq Ahmed Aïdara, ndax ñun li ñu ko sant suñu liggéey. Ahmed Aïdara maire de telle localité wala politicien intéressé wul groupe des médias. Te buñ doon xool rek diggante gëm-gëm ak lenn, xanaa kon dañ ko war a dàq parce que moom Bougane Gueye bokkuñu gëm-gëm.
Président bu CDEPS, maanaam patronat bi, nee na CNRA kenn sant ko muy jël dogal bu ni mel.
CNRA dafa wax ne Ahmed Aïdara waratul def revue de presse. Kooku du yoonu CNRA. CNRA mënul tere journaliste wala technicien des médias mais dootul exercer son métier. Maa ngi ñaawlu, quelles que soient les raisons, lii mu def du yoon tey, du yoon ëllëg.
Directeur général bu groupe des médias di ci dolli ne mbir mi dafa am ak faralante. Momi Seck Gueye nee na mbir mi dees ko yëbbu ca yoon.
Y a combien de journalistes yoo xam ne dans les maisons de presse ñoo nekk ay politiciens en même temps? Léegi tax ñooñu kenn dàq leen?
Da nga jàpp nag parparloo da cee ama.
Mais loolu jarul nga ma koy laaj, yow sa bopp xam nga ko, moo tax nga laaj ma li nga ma wax ne.
Dama lay laaj kay man.
Ma la koy dëggalal ni parparloo moo ci am. Du ñu Toog, dañuy dem saisir justice, dem ci li ñu yoon may, ñu dem ba ci ñoom ba xam lan lañ ciy jëlee.
SYNPICS ci jamono ji ñi ngi waxtaan ci dogal bi nga xam ne CNRA jël na ko jëmale ko ci groupe des médias. Day xamle ne fii ak ay waxtu dinañ ci àddu.
Ndayu mbir léegi di Ahmed Aïdara, moom it jot na yëkkati ay kàddu ci page Facebook am, ne nag moom nitu média la te da koy des. Moom it di maire bu Guédiawaye nag fas yéene nag wala sax ci ay kàddum daal waxoon na ko laata local yi ne résultat yi nu mu mënti demee daal wala lu mënti xew ci urne yi, mu nekk maire wala mu ñàkkoon ne dafay wëyal di amal liggéeyam doon journaliste te du ko bàyyi. Ahmed Aïdara nag jot na tamit rafetlu njàppale kii di patron de presse am di Bougane Gueye Dany. Cour justice bu CEDEAO, ñu des ba tey ci wàllu yoon, génne nag bind na ne daal Sénégal dafa war a dakkal arrêté Ousmane Ngom, di arrêté boobu daal doon tere ñu daal di manifester foofa ca centre ville, ne sax war na joxe ab rapport fii ak 3 weer. Amnesty International section Sénégal nag ak Ligue sénégalaise des droits humains, ñoom ñoo jotoon dem joytu ko foofa ca cour justice bu CEDEAO. Maître Abdoulaye Tine di ñu leeral boobule arrêt bu cour justice bu CEDEAO ak Jomaroun.
Ëttu attekaay bi nga xam ne mooy Cour de justice de la CEDEAO dafa daaneel benn dogal. Dogal boobu moom mooy dafa dànkaafu État du Sénégal pour mu teggi, mu dakkal, mu abrogé arrêté Ousmane Ngom bi nga xam ne mooy tere bépp xeetu manifestation ci centre ville wu Dakar ak ci yenn bërëb yi. Loolu lu ko waral, lu ko sabab moom mooy ñaari kuréelu société civile, muy Ligue sénégalaise des droits de l'homme, sama naataango Assane Dioma Ndiaye saisi ji jiite ko, ñoom ñoo saisiroon ak Amnesty International ëttu attekaay boobu. Ëttu attekaay boobu nag jox leen dëgg ci li nga xam ne moom lañ doon sàkku, parce que yéen a ngi koy fàttaliku, avant ëttu attekaay bi nga xam ne mooy cour de justice di ko wax bu CEDEAO, Cour suprême fii yàgg na ko bamtu di ko fàttali depuis jurisprudence LDMPT que préfet amul sañ-sañ wala ministre de l'Intérieur teg benn dogal bi nga xam ne day tënk benn liberté constitutionnelle. Pouvoir de police am mayu ko sañ-sañ mu teg ay décisions yi nga xam ne maanaam day nekk ay décisions yi nga xam ne du am benn àpp ci dans le temps, du am limite, maanaam de manière générale et impersonnelle. Sañ-sañ boobu ci démocratie, loi rek moo ko mën a teg, mais du ponkub arrêté, du gëddu ministre, du gëddu préfet.
Mu nekkoon maître Abdoulaye Tine doon indi ay leeral ci boobu arrêté bi nga xam ne cour justice bu CEDEAO jël na ko daal ngir Sénégal daal di dakkal arrêté bi nga xam ne mooy arrêté bu Ousmane Ngom doon tere ay manifester foofee ca centre ville.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee li ñu neenal ay bureau municipaux ca département bu Linguère, la fa ci mel ni Dara Jolof, Tessékéré, Warxoox. Di nag dogal boo xam ne daal cour d'appel bu Saint-Louis moo ko daal di jël, gannaaw nag recours yi nga xam ne jot nañ ko fa déposé ngir ñàkk respecté loi bu jëm ci parité. Den ci ànd ak yéen ñàkkul ci suñu xibaar ñu dégmal. Cour d'appel bu Ziguinchor nag moom it tas na bureau municipal bu Djibabouya ndax ñàkk respecté li di parité. Ngouda Soirée di bu Yewwi Askan Wi nag moom kott moom mooy soxna bu nekkoon candidate ca poste premier adjoint nag di rafetlu boobu la dogal bu tribunal bu Saint-Louis. Ñu déglu ko ak Bakary Konté.
Mais man kese maa nekkoon jigéen bu yëkkati sama loxo ci salle, amoon na yeneen jigéen par contre. Donc léegi maire bi nee na ñu dem ci vote. Bu mu nee ñu dem ci vote, sous préfet baa ngi foofu. Sama collègue bi ki ma bokkal parti interpellé sous préfet bi, mu ne ko normalement loi bi li mu wax fii, bu fekkee góor mooy maire, ki ci topp jigéen la war a doon, te kii mooy la seule femme bi yëkkati loxo, kon moom moo war a jàll nii. Sous préfet bi ni moom dafa ñëw juste pour installation yi, leneen li ci des maire bi moo koy gérer. Maire bi ni léegi dañuy dem forcément ci urne yi dem voter, ndax xam na ni suñu voté wi moom mooy gagné, parce que moom moo yor majorité conseiller yi. Ki mu tànn, ki nekk ci parti am ku góor ki yëkkati loxom, kooku gagné. Mu ni waat ku bëgg a doon deuxième adjoint, ma yëkkati waat sama loxo, mu am keneen ku bokkaat ci parti am ku góor, kooku tamit yëkkati loxom, ñu demaat ci urne yi, kooku tamit gagné. Ci laa jugee, sous préfet baa ngi foofu, maire baa ngi foofu, ma ni leen damay def recours parce que lii duma ko nangu, bureau bi mënuñu koo taxawal, amul benn jigéen, te jigéen yëkkati na loxom, muy man mi, man kese maa fa yëkkati sama loxo tamit, ma war a ma mérité poste bi, war faa nekk, ngeen ni duma fa nekk, donc damay dem fa mbaxane doonee benn. Si laa di Justice déposé sama recours ak ñi ma àndal. Ñu convoqué ma démb, alhamdulilah, yoon jox ma dëgg ni effectivement bureau bi dañ ko war a tas, defaraat beneen bureau boo xamante ni jigéen daf siy bokk, parce que ñun jigéen ñi tamit dañ cee war a bokk, dañ see am wàll.
Muy dogal bi nga xam ne cour d'appel bu Ziguinchor moom moo ko daal di jël, moo na maanaam tas bureau municipal bu Djibabouya ndax ñàkk respecté lii di parité. Mission Union européenne nag di andi ay leeral ne daal waxul ne fichier électoral bi baaxul, waaye faw ñu dal di ko ñoŋalaat jëm ci parrainage bi. Observateur yi nag yu Union européenne nag dañu sax gis ne faw ñu gën a yokku jéego yi ci wàllu waxtaan ba tamit xool yan xarañ la war a am ba yëfi daal di yemb. Ndiaga Sylla di expert juridique ca mission Union européenne ak Abdou Diouf Junior.
Waxul ñu ni fichier bi baaxul, que ñu fexe ba améliorer en fait système d'état civil bi, ñu bañ a appliquer maanaam parrainage ci élection locale yi. Jamono bi ko Union européenne doon proposé, juróon na ay jiixi jaaxa. Ca cëppaandaw ga, acteurs yi ci boppam juboo nañ, wéyal nañ li nga xam ne moom la Union européenne recommandé woon ci élection locale yi. Système parrainage bi ci boppam, dañu waxoon ni nañu gën a poursuivre réflexion bi pour fexe ba nga xam ni acteurs yi dinañ déggoo, surtout en fait lu jëm ci nit ñi contrôler système de parrainage yi, tollalee candidats yi, muy acteur institutionnel ak non institutionnel yi. Gis nañ ni ku ci nekk am nga bonne volonté pour que effectivement ñu jéem a améliorer mbir mi. Mission bi ñëwul pour saytu élection législative yi, mission bi dafa ñëw pour saytu recommandation yi nga xam ne defoon nañ ko maanaam ci présidentielle 2019, ñu seet ba xam wéyal nañ ko ak fan lañ ci toll. Acteurs yi déggoo woon nañ ci nan la ñu war a financer parti yi ak kuréel yi nga xam ni ñoom ñoo war a saytu loolu. Alors li nga xam ne nag moo ci des mooy ñu tëral ay loi loo xam ne en fait donc dina mën a fësal loolu. Xëy na peut-être ci côté boobu li nga xam ne dégguwuñ ci rek mooy coalition yi, nan lañ leen di financer. Am na aussi consensus bu am solo ci yeesal parti politique yi, nan la ñuy doxee, nan lañ leen di fale, un enjeu de transparence, un enjeu d'équité, un enjeu de sécurité. Et je pense que les acteurs politiques ont été conscients de tout ça. Il reste simplement à traduire ce consensus à une loi.
Doxub ñaxtu bi mouvement Y'en a marre bëggoon amal tey jile nag, dañ ko mujjee dàq ba jëmmi jamono. Ñoom nag dañu daal bëggoon a waxtaane ci ñi di way taq der yi, ni ñu faral di def ci yaama neex ci ay activité bu amee, rawatina sax ni ñu toroxal ñi di soxna yi. Dinañ ci àndat ak yéen ñàkkul ci ñu xibaar ñu dëgmal. Ni ki démb ca boori 7 heures du matin nag, ay nit ñu yore ay ngànnaay ñoo dem attaqué ca wetu gox boobu ñuy wax Bindago ci yoonu Jululu. Bëri na ci ay wootu dal yoo xam ne dañoo dal seeni kaw. Ña fa ne woon nag ñu jël lañu moom di ay leexali Libération Online. Daanaka daal lépp luy koppar, portable ak yeneen, dara desu fa. Am na sax benn chauffeur boo xam ne dafa bëggoon a daw, dañ ko daal di door bali fetel, mu jotaamay gaañu gaañu. Ne nag ci jamono jile bakkanam newul ci xottu gerte. Di nag ñetteelu attaque boo xam ne daal am na ci jamono bi nga xam ne armée bi nag ma nga woon foofee ca Casamance ngir daal fexe ba teg loxo base Salif Sadio. Lu yàggu dara nag, mairie bu Sindian ak bureau de poste bi nag dañ leen a jotoon ak cambriolé. Ñu waxtaanee leneen, département bu Kër Massar nag, lépp daal lu jëm ci jële ñoo xam ne waruñu jaay wala toog fi ñu wax a toog, nekk démb la tàmbale ci boori 10 waxtu ci guddi. Ñoom nag dañ leen avertiroon. Sous préfet nag bu arrondissement bu Malika moo ko def 28 fan ci weeru mars bi ñu mujj. Di nag opération nag yuy faral di am ci axe station Total Kër Massar ba pharmacie ba. Ñu waxtaanee leneen di ñaareelu plan d'action bu SUTSAS ànd gësëm SD3T, mouvement d'humeur bi nag wala sax seeni grève dinañ ko mu jot a am bu baax a baax, ñu respecté ko ca bërëbu fajukaay ba ca Tiwaawoon. Buñ sukkandikoo ci secrétaire général ba di Fatou Niang, ne daal réunion yëpp ak formation yi dañ leen a boycotté. Fatou Niang ak Mama Soukan.
Mais tey particularité bi mooy beneen syndicat bi SD3T aussi dafa ñëw pour rek ñu gën a yokk mbir mi, parce que dañoo xalaat ni comme ñun ay agent de santé lañ, état bi bu ñu déggee rek dina ñëw satisfaire li ñuy wax. Donc ci plan d'action bële déroulé woon nañ 48 heures, mais dem nañu di yóbbu suñu revendication yi. Suñu tutelle bi jël na ko, am na ministère yoo xam ne déglu nañu, mais benn ministère bi daal def naa waxaguñu dara wala boog amagul benn date bu ñu jàpp pour waxtaan. Léegi nag ñu xalaat ni nag bu ñu gënee yokk mbir mi daa ñuy dégg. Moo tax ñu boole ci rétention information, mooy li ngay liggéey doo ko jàllale, boole ci aussi boycott réunion yi, parce que agent de santé yi ku nekk ak fa nga nekk, am na ICP yuy faj, am na sage-femme yi def accouchement, mais également am na ñoo xam ne ci équipe cadre bi lañ nekk.
Léegi pour ñun ñëpp mën a bokk ci lutte bi moo tax ñu def loolu, yaatal ko pour ñëpp dugg si. Mais nag dañ ni bu urgence amee da nga koy jël. Léegi nag ñu xalaat ni comme ci fonctionnaire yëpp ñun gënuñu cee ñàkk mérité, ñu xalaat ni fu ñu neexale ñenn ñi rek mën nañ ñoo woo ñun tam pour neexal ñu, d'autant plus que population bi foo jaar dañ la naan: "Ah, yéen de waa santé war nañ leen a gestu yéen tam." Tey xalaat nag d'ici sous peu de temps rek ñu woo ñu, incha Allah, ñu régler problème yi lépp, rentré waat dans l'ordre. Hôpital bi moom tey moom kenn newu fi ndax syndicat yëpp a grève, mooy particularité bi. Léegi nag moo tax ma ni bu ñu booloo ñun ñëpp, xam naa état bi dinañu dégg gaaw régler problème bi.
Nañu dakkal franchise universitaire, maanaam waxtaane ca université yi. Lii nag mooy gis-gis Momar Gueye, colonel des eaux et forêts la woon, dem retraite. Moom mi nag nekkoon homme de tenue nag ne ñi yëngu ca bërëbu université yi nag, professeur ak kilifa yeneen, nañu xam ne nag yoon na muy dalee ci kaw ñëpp lay dale seeni kaw. Kon daal na nguur gi fexe ba gën a ñoŋal espace universitaire di bërëbu utukaayu xam-xam. Momar Gueye colonel, jot ngeen ko déglu ci suñu xibaar yu mujj ak Jean Paul.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou.
Dañ koy tàmbaleeg tirage au sort boo xam foofee ca Doha ca Qatar.
Waaw, ci wàllu Coupe du monde gi la. Jàppale nag tirage au sort googule danañ ko daal di amal niki tey jii ci bu 16h jotee di heure Ndakaaru. Danañ ko mën a déglu tamit en direct ci rajo Futurs Médias. Sénégal nag ma nga ca pom yi. Jàppale ni nag équipe yi nga xam ne moom lay waajal lim, Sénégal du tase ak ñoom ci lu jëm ci match poule yi ndax ñoo bokk chapeau, moo di Iran, Japon, Maroc, Serbie, Pologne, Corée du Sud ak itam ñii di waa Tunisie. Waaye lu ci mënti am rek, keneen ku Sénégal mën a tasel, ñun daal dinañu pare. Loolu nag ci gàttal moo di kàddu supporter yu Sénégal yi nga xam te ne nañu ragaltuñu kenn. Ñaan sek Omar Bo.
Mbooleem équipe bu nekk ci àdduna bi daal dinañ la yëgal.
Lu mën a nekk la jël ko, lu mën a nekk la. Yow ay joueur au niveau nga am. Sa ligne bi rek boo xoolee diggante défense ba ci kaw, Mendy, Koulibaly, Gana Gueye, Sadio Mané, Bamba Dieng ci kanam sax, loolu rek ligne boobu rek li dafa dal xel. Mais sa 11 de départ normalement ñi si dul titulaire bëri.
Sénégal dina ñëw Doha dal seen kaw.
Brésil, Argentine, France, ku muntu doon, man je suis prêt, awma benn problème si loolu.
Peu importe, Sénégal moom niveau en ce moment, niveau bu mu am moom, pour man ragaluma ak benn équipe daal.
Ci ab bateau bi nga xamante ni meilleur gardien du monde moo koy doxal, ki nga xamante ni itam bokk na ci meilleure défense bi di ko feelu. Yooyu yëpp nag buñ ko dajalee, mun nañu wax ne kon gone yi Aliou Cissé yi duñu ragal benn adversaire, di xamle Rougui Dia, madame Thiam.
En tout cas ñun daal on est prêt, l'essentiel c'est d'être ambitieux rek.
Yaakaar nga ne mun na sori si?
Non, waaye de loin sax, de très loin sax, incha Allah. Ñun moom en tant que sénégalaise, en tant que musulman, on va essayer de prier pour l'équipe pour mu gën a jëm kanam, te incha Allah dina jëm si kanam.
Rawatina nag ab Sadio Mané bu nekk en forme, bés bu jot rek ñanco bu Bambali di wone boppam.
Ñoom Mbappé ak Neymar, presque sama gis-gis, tous sont pareils, parce que peut-être Mbappé, il faut partir de bon, comme c'est en Europe, bon, il est européen, Sadio est un Africain, parce que Sadio c'est un joueur, c'est un grand joueur qui a vécu de l'expérience, donc.
Mu nekk équipe bu jiite fii ci Afrique, jël itam 20eelu place mondial bi. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk football ci àdduna bi, ku ci demee ni Brésil, France, Argentine wala boog Allemagne, ñëpp nag boo moyul ñu ngi xalaat Sénégal ndax ay performance yu baax yu mu def. RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
Omar Mbow. Jàppale ni nag tirage au sort googule, nu ma leen ko waxee, xanaa rek ñu bamtuwaat ko, danañ ko mën a déglu tey jii ci ngoon ci bu 16h jotee en direct ci rajo Futurs Médias. Sénégal bu fekkee ni moom qualifié na Coupe du monde, am na yenn ci ay équipe nga xam te ne amoon nañu yaakaar lool ci ñoom, waaye ci mujjantal dañoo daal di toog. Bokk na si ñooñu le Nigéria. Ñoom nag gannaaw ba ñu toogee niki démb, kii di seen sélectionneur di Augustin Eguavoen moom daal dina tekkil boppam ndombal tànkam. Fédération bi nag daal di ko nangu lu ni mel, jàpp ni tamit lu yàggul dara incha Allah danañu am beneen sélectionneur bu bees mu daal di jiite lii di Super Eagles bu Nigéria. Waa Algérie ñoom dañoo daal di maintenir kii di seen sélectionneur di Djamel Belmadi ci bopp équipe nationale bi, donte ñoom itam dañ leen daal di éliminer ni ki talaata gi weesu. Cameroun moo leen daal di fekk foofu la ci Blida, daal di leen dóor, génne leen ci li nga xam te ne daal moo di Coupe du monde gi. Waaye la fa bàyyi Djamel Belmadi bàyyiwu fa lii di fédération bi, ndax fédération bi ci njiitalu seen président ak itam bureau bi, ñoom ñëpp dal di nañu démissionné, tekkil seen bopp seen ndombal tànk. Bu loolu weesoo, Seydou Nourou, ñu daal di dellu si suñu réew, waxtaane championnat local bi di championnat national di Ligue 1 bi. Ñu ngi seen 16e journée. Niki week-end bi nag danañu dal di amal ay jogante yu am solo, waaye ba ci gën a fës nag di choc bi ëllëg lañ koy daal di amal ci stade Iba Mar Diop ci bu 16h30 jotee, diggante Jaraaf bu Dakar ak Casa Sports bu Ziguinchor. Yeneen match yi nii la tëree: Dakar Sacré-Cœur moom ëllëg dana tase ak ñii di waa Douane. Teungueth FC ak Union Sportive bu Gorée itam dañ dal di tase. Jongante gu nar a am solo itam ëllëg samedi ca Déni Biram Ndaw, diggante Génération Foot ak ñii di waa Linguère bu Saint-Louis. La ca des nag ci jongante dimanche incha Allah 16h30, Guédiawaye Football Club dana tase ak Diambars bu Saly. Mbour Petite Côte moom dana daal di dalal ñi di waa AS Pikine. Jàppale nag match boobu danañ ko daal di amal ci stade Caroline Faye bu Mbour gi nga xamante ni léegi lañ fa doon liggéey yemb na ba démb sax Ligue sénégalaise football professionnel daal dina fa dem. Kon boo ko xool stade bi, xool ndax daal dina méngoog li nga xamante ne daal moo di charte yi. Jàpp nañu daal léegi sotti na. Kon bokk équipe bu Mbour yooyu li nga xam dañ doon jéggaani danañ mën a kon bokk tàmmale seen jongante niki weekend bi. Ki koy ubbi nag moo di Mbour Petite Côte dimanche diggam ak AS Pikine. Ndiambour bu Louga moom itam niki dimanche ba tey ci 16e journée bu championnat bu Sénégal dana dal di taseek ñii di waa CNEPS Excellence bu Thiès. Fàttali nag lii di championnat bi jamono bi ka ko jiite moo di Génération Foot.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar ñeel caade dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu tàmbale ko lu soxal théâtre ak pièce bi di Homicide, ñu daal di ko présenté niki démb ca Maison de la Culture Douta Seck. Mu di pièce de théâtre boo xam ne dina wax ci wàllu mbëggeel, ci wàllu jàmm, waaye itam ci wàllu pardon. Représentation bi ne woon itam occasion ngir delloo njukkal artiste comédien yi, waaye itam dem ci Yàlla njiital Association de la presse culturelle du Sénégal, suñu naataango Ndati Diop. Nafissatou Ndiaye teewee na ko.
Homicide benn théâtre la, ki ko xaatim di Pape Faye. Ay acteurs yu bare bokk ci Arcots ñoo ko joué, boole kook ay way, tëgg ka fecc. Artiste comédien bi di wax ci boobule théâtre benn drame bi nga xam ne ñaari royaume ñoo ko sekk, waaye mbëggeel, jàmm ak njëggal lañu nemmeeku ci njeexital boobule théâtre.
Homicide day wax ci mbëggeel ak ci jàmm, waaye itam day wax ci reyante, rey nit, te rey nit baaxul. Waaye nag bu fekkee ne da nga ni tooñ nañ ma, damay fayu, ah, bu ñu defee loolu àdduna bi dara dootu fi des. Bu la tooñee rek jéggaleel, loolu mooy message Homicide.
Occasion bi nag doonoon na ngir delloo njukkal El Hadji Ndati Diop.
Parce que Ndate dafa nekkoon sama rakk, ku baax la woon, sama xarit la woon. Wax dëgg Yàlla, daaw mu woon def lenn te néew ma ne eh président, ah, ñu de soxla nañu nangam ak nangam, ñu jàll ko ci rajo bi. Chaque fois dafa ma naan soo ci amee texte boo ci def rek jox ma ko ma jàllale ko. Moo tax ma ne daal kii foog ñu dellu ko njukkal à travers ce spectacle.
Ñu gën ko xamee ci turu Mère Yaps, Aji Aan ñëwoon fekkee boobule spectacle, mi ngi rafetlu liggéeyu naataangoom bi.
Création dafa metti, xam nañu lu nit def rek temps bi mu ci jël, mais gis nañu coono bi ci am, mais c'est une belle création vraiment. Jàngat nañ ci lu bari, am na histoire, mais à la fin wane nañ ne mbëggeel mën naa bàyyiloo nit lu ne comme mën naa defloo nit lu ne.
Jamono ji ay waxtaan jolli nanu ngir ñu mën a joué waat Homicide ca Théâtre national Daniel Sorano, bu nu sukkandikoo ci Pape Faye mi nga xam ni moo ko xaatim.
Ajuma ji daañu door Festival international de la bande dessinée et du dessin de presse, gulet muy am fii ci Sénégal. Kii ko taxawal di Omar Diakité, ngeen gën ko xam ci turu Odia, muy leeral lan la mën a offrir lii di ndaw yi ñëw participer boobee festival.
Bande dessinée dafa wax nekk lu nga xam ne lu yàgg am la ci Sénégal. Am na aussi ay production, am na ay ndaw am xarañ bu mel ni par exemple Seydina Issa Sow, bu nga xam ne benn jeune la bu nga xam ne dafa def ay initiative, créer ay bande dessinée bopp bu nga xam ne moom moo ko édité ci boppam avec vraiment toute sa détermination. Am na yeneen bande dessinée aussi que ñëpp xam, muy Tété France bu def góorgóorlu. Am na yeneen ak yeneen quoi. Vraiment bande dessinée donc lu nga xam ne si am na tur, am na yoon ci Sénégal.
Interview bi ni mu gën a yaatu ak Fama John niki ëllëg samedi. Odia mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jégleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
RFM nit yéenekaay yi.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku tëb dal ci xal, wolof yi nee nañu na nga fa boîte xam ne dese na la weneen tëbin. Ubbi L'Observateur. Équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football, ginnaaw qualifié gi ñu qualifié ci Coupe du monde Qatar 2022, tey jii ci la ñuy xam ban poule la ñuy bokk ak yenn équipe la ñu koy bokkal. Tirage au sort bi tey ci ngoon la ca Doha. Journal bi dañu jàngatal tirage bi gën ci Sénégal ak bi bon ci Sénégal, ba di ñu wax ne bu neexee ba neex mën nañu am Qatar, Serbie, Costa Rica Wala Nouvelle-Zélande. Bu compliqué ba compliqué nag, mën nañoo laal France, Brésil, Espagne, Argentine wala Allemagne. Stade yéene kay di laaj xëtamu njëkk ndax Sénégal France gi woon 2002 duñu ko amaat ci Coupe du monde bu ren bi. Lii xaar gaynde Sénégal yi ci tirage au sort bi, stade yéene kay nee nañu ñaar la. Benn bi mooy France, Allemagne, Sénégal ak Canada. Ñaareel bi di Qatar, États-Unis, Sénégal ak Équateur. Tirage au sort bu nekk dinañu ci gis li ñu naan groupe de la mort. Tax Record yéene kay xëy di ñu wax groupe de la mort bi ci tirage au sort Coupe du monde bi lan la nar a niru. Sénégal, Record nee nañu ñoo nga ca pot 3 ba. Waa France nag, bu ñu amee li leen gënal, bëgguñoo daje ak gaynde Sénégal yi. Vox Populi bindal ñu ci xëta mu njëkk ne gaynde yi nooyetuñu. Li ñëpp yi xaar mooy nan la yëf yi di tëdde tey ji ci ngoon, ginnaaw tirage au sort bi ñu war a def ca Qatar. Qatar googee, ku ko tudd ci réew mi, xel dem ci Karim Wade mi fa tagga bi bu yàgg ba léegi. Moom Karim Wade moom la L'Observateur xëy ci xëta mu njëkk ba dañuy wax ne diggam ak Macky Sall ni mu xajame woon mi ngi wàññee ko, ndax kii di Karim Wade, ba muy félicité gaynde yi ci seen qualification ci mondial bi, dégg nañu ko muy wax bay sant ka gërëm président Macky Sall ci stade Diamniadio bi mu tuddee baayam Abdoulaye Wade. Momar Thiam di docteur ci wàllu communication politique ak professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar ñoo ngi wax ci L'Observateur ni ñu jàngatee situation bi. Ñoom ñaari kàngam yooyee di gëstoo ko xeltu ci wàllu politique, kenn ci ñoom di professeur Moussa Diaw nee na waa L'Observateur yëf yi mën naa doon ab stratégie politique, ndax bu Macky Sall bàyyee ba ñu jege élection législative yi mu amnistie Karim Wade, mooy salfaañe na carte gi te lu mën a déstabiliser opposition bi la. Boubacar Camara, njiital parti Construction et Solidarité jéngu tabax, ni ñu ci L'Observateur ñi doon soofantal Macky Sall ak di ko xeeb ñépp rëccu nañu ko, ndax Macky Sall moo di koo xam ne bu nàkkeeb kurpañ foog mu dal, te fu mu ko bëgg a teg la koy dóor. 6 fan ci weeru mai, Source A nee nañu bés la bu am solo ci parrainage gi ci élection législative yi, ndax ci bés boobee ci la ñuy tàmbali déposé liste parrainage yi. Dimanche 8 fan ci weeru mai ci la ñu koy dakkal. La si ne kay nañu parrainage gi mooy coow li ba léegi, ndax ñi séq élection législative yi déggooguñu ci. Elena Valenciano, njiital mission Union européenne, di wax ci biir la Sénégal ne parrainage gi lu démocratie nangu la. Ci jamono jooju, coalition bunt bi ñoom li ñu bëgg moo di Sénégal jëfe décision bi nga xam ne Cour de justice bu CEDEAO wax na ko ci mbirum parrainage bi ci réew mi. Réew mi quotidien xëy ñu indil leneen li Cour de justice bu CEDEAO bi wax ci arrêté Ousmane Ngom bi tere ko manifester biir centre-ville. CEDEAO nee na na Sénégal arrêté arrêté bu Ousmane Ngom bi. Sud Quotidien nañu CEDEAO Macky Sall la teg pression ne lu yées 6 weer ginnaaw décision bi mu fi jëloon jëm ci wàllu parrainage gi, Cour de justice bu CEDEAO appal na Sénégal délai 3 weer ngir mu jëlee fi arrêté bu Ousmane Ngom bi ba defal ko ci rapport. Mariama Mané ma nga ca kaso ba. Libération moo ñu ko wax ba di ñu fàttali ne Mariama Mané mooy ndaw si dëkk ca Nioro te jëloon ñaari doomi wu jëm, yeewoon leen, doon leen maltraité, filmé woon yëfi, yónnee ko yaayi xale yi. Moom Mariama Mané am 22 at, tribunalub Kaolack mandat dépôt na ko. Mariama nee na yaayu xale yi da ko doon menacé, moo taxoon mu teg mise en scène bu ni mel ngir bëggoon koo naqaral. Li naqari dëgg mi ngi ci Vox Populi, mu di benn artiste bu jigéen bu toll ci 21 at. Yéenekaay bi nee nañu keroog bi Sénégal gagné Coupe d'Afrique ba nit ñi génnoon doon manifester ak doon feetu, moom artiste bu jigéen bi juróom-ñaari waxambaane ñoo ko ca Tëngéej yegg ci kawam.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mamadou Mouhamed.